Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi, ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet, mbokk téléspectateur yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool, xam ngeen ko bu baax a baax, muy Zoss. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom, fas yéene def entretien spécial ak moom, ndax it gën nañ koo def. Nee naa ko bee passé dañ laa jël si rek, Yàlla dogal sa combat ak Ada Fass taxaw. Noonu la ñu bëgg a waate aussi combat am taxawaat nu mu gën a gaawee, parce que dafa bokk ci làmb, def ay jaloore ci làmb. Yaakaar naa ne loolu ak lu làmb yëpp teg nañ ci seen bët. Bu mu duggee ba léegi muy imposer boppam, ñu koy boole ak ñoo xamante ne ay géant lañ, ñu long ko, large ko, mu ñëw di dëggal boppam, di def ay résultats yu baax a baax. Waaye nag Yàlla dogaloon mu jëloon recul, ñëwaat ci làmb. Kon c'est pas normal ñu koy fàtte wala ñu koy fàtte fàttelu, parce que làmb mënu ko fàtte. Ñu bëgg waxtaan ak moom ci carrière bi, waaye waxtaan ak moom tamit li nekk ci kanamam, parce que temps yëpp ñu ngi doon dégg combat am taxaw na. Loolu bëgg naa mu ànd ci ay leeral. Zoss, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay bu baax, di sant Yàlla bu wér a wér, di la nuyu, di sant samay waajur, Yàlla na Yàlla xare na àjjana, di sant sama sëñ Moussa, sëñ Moussa Nawel, di sant képp ku waajam génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak mbokkam. Képp ki nga xamante ne aussi seen waajur ñi ngi fi des, Yàlla na Yàlla guddal seen fa, wëree seen cër, ndax waajur dafa am solo trop doomu aadama. Vraiment di santaat Sénégal, di sant monde entier, di sant Gambia, di sant vraiment sama waa écurie Dóor Dóoraat, vraiment ak sama supporter yi nga xamante ne du ñu jóg ci di ma defal motivation, di ma motiver si sama liggéey. Donc vraiment di la sant aussi, Lamine, di rafetlu sa liggéey Lutte TV. Wax dëgg Yàlla, yàggoo fi, mais macha Allah quoi, Yàlla na Yàlla lafal la cat quoi.
Zoss, comme ni ma la ko waxee, da nga nuyoo, waaye njëkk a nuyu sa waay écurie Dóor Dóoraat. Am na foo ko yóbbu, mooy bi ngeen ko créé, ñëw nga imposer sa bopp, wane sa bopp, dugg ci claf, génn ci claf bi, di dem duggaat ci beneen tournoi, muy tournoi TNT bi, nekk di wane sa bopp. Ñu dem ba benn moment, Dóor Dóoraat, ku wax ci làmb, comme ni ñu doon wax Fass bu ma fi nekkoon, Pikine, écurie séeréer, noonu ngay tuddee écurie Dóor Dóoraat ci làmb. Mais ñu dem ba benn moment, écurie bi wàcc na, mooy Zoss bàyyi na wala pause na. Ku mel ni Garga Mbossé ñëw fa di wane boppam, nekkoon fa ak ndem si Yàlla Ramdan, nekkoon fa ak ñoom Moussa Balla Gaye, ñoom Garga 2. Ñu dem ba benn moment, écurie bi doxatul. Zoss ñëwaat signé retour am. Écurie bi nga nanguwul mu dee, moo tax nga signé sa retour, wala Zoss dafa dem ba xam ne amul lu gën a rëy làmb, mu def retour am?
Ah Lamine, xam nga ñun moom dañuy liggéey rek. Tey nous sommes partis de rien du tout, ñu ñoo partis de rien du tout. Donc boo xoolee àdduna noonu la, ñu ngi soog a commencé, nekk ñoo xamante ne ñu ngi juddoo si banlieue bi, yaroo ci banlieue bi, nekk ay doomu pauvre. Xam nga mooy li Américain naa am start from the bottom, on come from nothing. Donc nit ku jóge foo xamante ne moo gën a metti, boo ko motivé mu dem, boo ko motivé mu dem. Parce que boo xoolee da ngeen doon toog 100 francs boo lekk sax amoo ko. Xam nga boo à part lekk famille, banlieue dañ tàmmoon da ngay dem ñafe jël sa bopp. Donc noonu ma nekkee partie zéro, di dem ba ñu xam kuy Zoss, nga dem ba nekkoon ci écurie, dem ba former écurie, dem ba def organiser sa life ba am stabilité.
Loolu sant Yàlla bu baax a baax. Stabilité rek. Xama la riche de. Mais stabilité rek leneen la quoi. Donc loolu ñu ngi ci sant Yàlla, xel mu dal quoi, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Donc ba tax ma créé écurie aussi, comme ni nga ko waxee, dama leen jël jàngal leen nan nga nit di déparé si boppam, nit di bañ a dépendre ci kenn. Su ma absent yee, ñoom xam na ni ñuy def ba débrouiller wu. Parce que noonu la dama leen wane, noonu laa commencé. Bul xaar rek sa àdduna, même bu dul dara sa àdduna, bul xaar gis Lamine pour am motivation. Da nga da xam yow sa own motivation, yow boo xamante ne sa bopp la. Donc man loolu chance da ci man. Donc su ma commencé bëree, nekk si ay dynamique victoire, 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 xam nga, victoire, défaite, victoire, défaite, nga dem ba am ay victoire, nga ne benn moment di bi nga teglee victoire ba ca nga tegle défaite, c'était bien nga reculer pour mieux sauter. Donc sa reculer nag, yaa xool noo koy tuddee. Ñii ñu ngi koy tuddee gàddaay, ñii ñu ngi koy tuddee reculer pour mieux sauter, ñii di tuddee damaa bàyyi, ñii di damaa sàqi, lu ne ngay dégg. Man j'ai préféré sax bàyyi, parce que man bëree ma rek pour xaalis, man bëri aussi pour sauver sama honneur, pour sauver, pour xam ne borom njaboot laa, comme naan samay doom dañuy màgg incha Allah, gis seen papa wo yi mu fiy def. Loolu c'est important. Donc bëree ma rek pour xaalis. Yaa ngi dégg? Donc ci laa jëlee break rek noonu pour defarwaat. Xam nga, ma ñëwee tam dugg naa gis dugg ñëwaat naa, comeback naa, am naa ci échec première, deuxième, mais Lamine damay gagné. Man damay gagné, damay am combat, damay am ndam incha Allah. Man loolu gëm naa ko, parce que loolu laa gëm, loolu laa gëm. Ñu motiver ma ñàkk motiver ma, loolu laa gëm. Gëm naa ne dina am victoire. Yaa ngi dégg?
Wax nga ko, nga ne expliqué woo ñu lu leer quoi. Bàyyi bi bàyyi la woon, da nga reculer woon comme ni nga ko waxee, parce que demoon nga benn moment dañu doon gis mooy Zoss dafa occupé, nekkoon nga ci yeneen, parfois mu ngi ci politique bi. Gis nañ benn association boo xamante ne affaire maye deret ci doon yëngu, Zoss nekkoon ci loolu noonu ba benn moment Zoss talatul làmb. Yi la téye woon ba bàyyi ba nga jëloon recul ci bëre, moom nga bàyyi wala da nga xam ni écurie bi mi ngi suux nga ñëwaat?
Non, écurie bi suuxul sax. Écurie bi xam nga souvent bu ténor yi xawee manqué rek day xaw a feeñ, mais après yàqul dara. Nee naa la amoon naa programme, parce que arrêté bi tamit xam nga terewul maa liggéey, ndax boobu maa ngi sama société créé que 2012, am samay association boo xamante ne mi ngi nekkoon si de la santé, ba ministre de la santé, de l'action sociale nommé na ambassadeur Abdoulaye Diouf Sarr, mooy programme don de sang bi. Donc ma nekkaat ci yeneen association yoo xamante ne dama ci doon développé yeneen yoo doy waar, xam nga, nekkoon ci aussi activité yoo xamante ne permettre woon na ma ma arrêté sax pour mën a doxal loolu. Ndax tombé woon nag lee tam ma amoon envie arrêté, tombé ko aussi sama sëriñ mooy sëñ Moussa bëggul may bëre. Ci laa ko ci laajee ndigal, mu ne ma non, mën ngaa bàyyi kërëng rëng, xam nga. Mais ma demee ba ci biir tamit xam ne supporter tamit da ngay am wàll ci ñoom. Xam sëñ ba léegi jox ma ndigal ma bëre, damay ñëw ma ne ma yow jaaxal nga ma rek. Mais supporter yi aussi dañu am wàll. Ñëw ne la Zoss jàmm ñi may ñi quel combat soo ko bàyyi, da nga xam ne li tamit cër la quoi. Da ngay comme dana naan man yow Zoss yow rek laay supporter, supporter ma keneen. Petit nu mu tudd Lamine daa nit loo ma ne Yàlla ma wax si moom du ay sangoo bayru dara. Yàlla loo dañ koy am dañ koy judduwaale. Mën naa la jox kaa ci Modou Lo. Modou Lo bi nekk booy di kii di jóg, Yàlla xam ne da nga doon dégg Modou Lo, Modou Lo ma ñëw entraînement, mais kan mooy Modou Lo? Ñu ne ma kee la. Ma ne mais man su ma turee laay dégg turam. Xam nga kooku du ay sangoo bayre wala dara, mais Yàlla mooy lay mooñaale benn affaire. Léegi loolu nag nga nang ko mu neex sa xol, nga nang ko sa xol di ko labanti leen. Yaa ngi dégg? Il faut nit di nangu na ko, yaa di nangu nit ki du mel. Donc Zoss aussi cas yi mel noonu la, da ngay nekk benn nit boo xamante ne comprendre nga Yàlla moom lu mu la bindee quoi, comprendre nga Yàlla moo ñu dimbali am nu ñu judduwaale mel noonu, comprendre nga. Ba tax na rek ragaluñu def dara sunu life quoi. Lu ñuy def rek mooy comprendre nga, yokk jom, gën a góorgóorlu, comprendre nga, xool Yàlla suñuy ambition yi nan la ñuy def ba mu atteindre ko ak objectif yi ñu am sunu àdduna. Voilà, donc chaque jour ma xëyee, Yàlla xam na ne yaa yëg nga ci affaire yi, promoteur yaa may proposé ay combat, souvent somme yi du ma arrangé.
Wala souvent mbëri du ma arrangé. Bu doon ko xamante ne xaalis rek laa si wër, damay jël dugal sama poche. Mais am na xamante ne du ma ko def quoi, Lamine.
Doo ko def.
Parce que maa ngi liggéey sama liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dinañ ñëw sax ci adversaire yi nga xamante ne ñu ngi la koy proposé ak li des ci sa carrière, ci sa làmb. Mais Zoss, yaakaaroon nga ni Dóor Dóoraat du ngeen toll fii te roi génnewu fa? Yaakaaroon nga ni moment bi duñu roi des arènes bi?
Loolu kay, loolu moom dafa mel ni mois bi dañ ko tegle dama ko wax. Moo tax Yàlla dafa yéeme. Mois bi dafa bëri ñu ma tegal di ma wax même wax bi nga wax nii. La moo tax Waaw, loolu noonu la demee.
Ay talent dañ fa nekkoon.
Mais nag lu Yàlla dogal, mais benn la Modou bi nekk roi des arènes, Parcelle la génnul Parcelle. Donc c'est la même chose. Donc Parcelle, écurie yi benn la ñu, Jàmbaar rek énergie. Première réunion sama kër laa ko defee. Donc ba tey ma ñëw indi Dóor Dóoraat, yëpp benn la. Voilà, benn la rek.
Say objectif ci Dóor Dóoraat lan la pour l'instant?
Objectif mooy actuellement dafa am ay programme yi ñu leen kiiwal tracel ak ku mel ni Maître Dame Seck bu Aikido ak le président Kane bu MMA. Donc pour jéem a booy aussi di jéem a liggéey ak booy ci côté international bi, day fekk ñu bañ a casé wu rek ci bëre. Voilà, jéem a yokk seen xam-xam, parce que bëre bëre rek, yenn saa yi gis kii du bëre benn année, année bi di ñëw lay bëriwaat, mu nekk lu metti quoi.
Kon écurie da ngeen ko bëgg a def centre de formation boo xam ne day yëngu ci lépp le sport de combat.
Lépp lu sport de combat. Donc am na ay partenaires yi may démarché, bu ñu paree rek booy, incha Allah nañ dem xeex yi, ndax ñun loola la ñu xam.
Xeexi MMA.
Yëpp.
Judo.
Yëpp, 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 yëpp. Proposition bu ñu am rek, ça dépend ci catégorie bi rek, ñu dañ ko ci dugal incha Allah. Maa ngi ci wax, waxtaan naa ca Maître Dame Seck vraiment ak le président Kane bu MMA. Donc ñu ngi xool daal ñaan ñaan la ñuy intégré ci système boobu.
Mais su boobaa Zoss, da ngay recruter ay boy yu am 17 ans, 18 ans pour ñu former leen. Mais yaakaar naa ne mbër bu dem tey ba am 30 ans wala lu ko, pour nga former ko ci yu mel noonu tamit fi mel ni day jafe.
Ankay, du jafe, du jafe. Boo xoolee làmb rek lañ lay arrêté loo ay 45 ans, 48 ans. Foo dem ci àdduna bi, ba ci Japon yëpp, gars yi ay 50 ans, waa ju doon bëre waroon du xeex ak Bombardier, ponkal boobu. Ñooñu am nañu ay 50 ans, mais seen gabarit may na la ñuy eggali, ndax am na xamante ne mënoo màgget di ko def. Yaa ngi dégg, benn sport rek la ñuy arrêté loo nit ci li muy def, muy làmb. Moo tax boo xoolee africain moo gën a tardé ci lépp. Yaa ngi dégg, nit ki mooy dem ba mënatul mu bàyyi, xam ne mag dikk na, ne ko weekee di waxee mag dikk na. Donc tey fii état de forme rek mooy joué, ndax nit mën na judd sax nekk xale, ay magang fi, ay xale ngi fi màgget, ay magang fi nekk xale. Mais sa hygiène de vie lay dépendre quoi. Kon ku mën a compétir rek di nga compétir. Waaw, xooluñ ci âge, xooluñ ci dara. Man sax maa ngi njëkk a dem, incha Allah.
Yow ba nga def MMA?
Waaw, yii ñun ñoo njëkk a dem, ñun ñoo njëkk a dem dóori, dóori, waaw, ñun ñoo njëkk a dem dóori. Bu ñu gisee bunt bi, ñoo njëkk a dem dóori, loolu du problème.
Ok Zoss, loolu dinaa ci ñëwaat, mais damay des ak yow ci Dóor Dóoraat. Ku Garga bu ma sax Garga Mbossé, mais écurie bi ci boppam, ban mbër nga ëppoon ci moom yaakaar, même bi nga posé nga gis ni kii nag am na lu ñu mën a andil, far Yàlla dogal loolu amul, ban mbër la woon?
Ah mais Garga.
Garga.
Garga tamit amoon na ci moom yaakaar. Donc kooku c'est un champion, on a discuté même pas. Voilà. Donc ku mel ni aussi ndem si Yàlla Ramdan, ku ne xam ne amoon na talent vraiment. Moussa Balla Gaye, même chose, ay talent la yoroon, Yàlla na Yàlla yërëm.
Ay Garga de.
Moussa Dioum, Yàlla na Yàlla yërëm. Mais xoolal ñoom Mbës. Xoolal Mbës, talent yi mu amoon. Cheikh Cambérène, talent yi mu amoon. Non, kii Pape Cambérène.
Cambérène, oh.
Ah.
Ak mënoon xeex.
Pape Cambérène, frère Ñang Baalo.
Xam naa ko bu baax.
Tey Pape Cambérène demoon na ba boo ko téye entraînement mënoo ko yëngal. Xam nga tey ndeysaan, moo tax ñu bëri yenn saa ay cat moo leen jàpp. Dem si Yàlla maam baabu, Yàlla na ko Yàlla xare ajana. Donc mu nekk ay talent yoo xamante ne nekkoon nañ ci écurie bi. Xam nga ba tey nouvelle génération baa ngi fi. Nouvelle génération baa ngi fi, demaguñ fenn. Voilà. Donc nañ leen ñaan Yàlla cat bañ leen jiitu rek.
Mais est-ce que amoon nañ motivation, Zoss, écurie bi amoon nañ motivation pour gën di pousser di gën a?
Am nañ motivation, opportunité yi ñooy teel a ubbeeku. Xam nga gars yi du affaire ñàkk motivation, mais da ngay toog léegi léegi gars yi laal la benn visa 10 years. Nga dem États-Unis toog casé wu mu neex nga toog.
Mu gën a yomb la.
Voilà, nga dem feneen, am ñoo xam ne dañuy dem feneen, ñii nekk ñu ñëpp ñoo ne ñii nekk Europe Dem aussi seen liggéey dox ñu toog, parce que dañuy gis ne aussi nit ki li dal xelam moo koy may yaram. Ba muy bëre tàgguwu la, bu demee ba toog bàyyi ko mu gérer life am. Nit lu muy def da ko ci ànd ak motivation boppam. Comprendre nga? Noonu rek la demee ah.
Noonu la demee.
Voilà, ñi fi nekk tamit wóorul, mën nañ dem aussi ba dem. Affaire bi neex ñu toog.
Ñu def comme ñooy.
Loolu la. Mais am ñoo xamante ne man ñaata yoon laa dem ñëw.
Dëgg la, waaw.
Depuis 2008.
Ba dem di jafe.
Ba dem di jafe laa dem. Dem naa Libye, dem Italie, dem États-Unis, dem Allemagne, dem Espagne, dem Paris, ah, dem Luxembourg, dem Amsterdam, dem Belgique.
Tour du monde.
Xam nga, donc dëkk yooyu yëpp ma dem teg fa sama tànk, tax na ma toog. Non, li ma lax ma lim ko exemple rek laay joxe.
Xam naa.
Mais taxul ma toog, taxul ma toog. Mais nit ki aussi am yoo xam ne duñ dem, mais yeneen mbër yëpp dañuy voyage di ñëw. Gars yi ñu ngi mbër yi mag yi dañuy voyage di ñëw, mais bëgguñu toog. Man maa ngi déjà damay ne fi sama liggéey, yaa ma la dem États-Unis Toog foofu, ma ne lu may dee États-Unis toog foofu.
Toog foofu.
Man toog naa fi 8 ans fii si dëkk bi, dew ma États-Unis. Bi ma demee New York y a 4 5 mois laa yegg, booy na ma ñu ngi doon wax naan na mënatoo dem. Da ngaa kale ma ne mais Sénégalais yu dan dal amee mënatuma dem. Et puis soo mënut dem sax lan la? États-Unis du àjjana.
Vraiment.
Du àjjana.
Déedéet.
Mais ñun ñi par rapport ni ñuy lijjantee nit rek mooy leen di sonal. Mais après man ma ne garaawul, naa toog rek, parce que man ay détails yi nekkuma si quoi, naa liggéey sama liggéey. Xam nga mooy loolu quoi, mooy samay entraînement, respecté ko, pare mu ñëw ñibbi si bëre sama combat.
Su ma la déggee kon, Garga toog bi mu toog États-Unis nekkul yow lu la gën a loon, dafa mel da nga bëggoon mu nekk toog fii nekk champion bokk ci ñi teel
Ah mais bien sûr, mais bien sûr, bien sûr.
Da nga bëggoon mu toog.
Mais bien sûr, mais bien sûr, loolu moo ma gënal.
Mu toogoon.
Barki Yàlla moo ma gënoon, billaahi, rakk Zos loolu rek dafa neex.
Rakk Zos nekk na roi.
Waaw, rakk Zos roi des arènes, loolu dafa neex.
Amoon na opportunité yi pour nekk.
Mais bien sûr, mais bien sûr. Mais xam nga ñun sunu kër dafa am lu ñu yaroo, mooy ku ne dañ la bàyyi ak sa bopp. Am âge booy tollu rek, yenn saa yi nga gis booy yi da ci ëppal. Voilà, yenn saa yi sax mu woo ma kaas, ana booy kaas booy, ah kii mi ngi def, ma ne ko waay gis nga de fii moom dañ lay bàyyi yenn saa yi seen liberté boo xamante ne souvent sax da ngay exagérer ci dara. Voilà, parce que gàlle moo mel noonu quoi. Sunu kër mën nga ñëw sax indi fa soxna, kenn du lijjanti ndax jabar ji lan la. Ñun xamuñu loolu quoi. Ay séeréer lañu ci papa ci yaay. Mais nit day ñëw xooluñu kii lii la, kii lee la, kii lii la fii, ñun xamuñu loolu quoi. Voilà, nit daal dañu ne kii nit ki lu mu dal xelam bàyyi ko mu gérer ko quoi. Donc esprit boobu nag la ñuy demee, moo tax moom tey bi mu demee tamit di dem si kii bi États-Unis, ma xam ne lii moo ko arrangé, voilà.
Nga bàyyi ko. Mais Zos, bëgg na ma xam tamit carrière yi, carrière bi nga jot a def nii, yan moment moo ci gën a difficile? Carrière bi nga def nii, sa carrière li, yan moment moo ci gën a difficile?
Moment défaite rek Lamine, xam nga défaite moom neexul quoi, te défaite moom kenn bëgg ko quoi. Moment défaite daal vraiment c'était très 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 dur.
Amul moment yoo xamante ne toog nga wéet, nga xam ne wooy tey waroon nga am ñu la jàppale, ñu la épaulé?
Bien sûr, mais Benn jour li ma jamee kee wax rek, dañ dem si benn mara mu may wax loo ay affaire bi sax, ma ne ko du ma ko def.
te gisoo.
Ay suul luy dund, ma ne ko yow du ma ko def. Ñu ne ma yow pour nga nekk mbër nag day jafe quoi, parce que am na gars yoo xamante ne yi ñuy def moo tax. Mais man tam du ma leen balaa, parce que ku nekk li nga dal si xel, mais dal si xel li ma dal sama xel daal mooy toog ñaan Yàlla may ma ndam, mais pas ma dugg ci ay détails.
Kon Serigne daf la mën a mas a proposé lu mel noonu?
Bien sûr.
Luy dund comme lan, xar wala lan wala lan?
Ay ginaar sax du ma ko suul. Nit ku ne lu Yàlla dund ci moom moo am quoi.
Ah bon?
Waaw, mais daal di ñaan Yàlla rek mu defal ñu une bonne continuation. Combat yi may proposé ni ma jël ko daan, vraiment am na ku may ñi may waxal ne bu ñu déggoowee fin bi da nga dégg na am na combat.
Waaw Zos, dinaa ñëw ci loolu. Da nga amoon sa combat ak Ada Fass, nga dem États-Unis di ko waajal. Da nga amoon combat ya ak Ada Fass, nga dem États-Unis di ko waajal. Ci loolu noonu sa waajur bu jigéen dëddul ci sa ginnaaw, nan nga yëgee nouvelle?
Non, lu metti la Lamine, loolu moom lu garaaw la, parce que fii laa jógee dem États-Unis dafa 10 jours rek ñu ne mère bi génn àdduna quoi. Affaire bu metti boo ma nee nit ki yaa ngi koy bàyyi mu nekk ci sagom normal, feebarul, jàmmatul dara. Donc mu nekkoon lu metti loo xamante ne dund naa ko quoi, lu metti metti. Ma bëgg a ñibbi si, gars yi na ma noo toogal, parce que Sénégal moom xam nga ne koo ci xaar duñ la xaar balaa ngaa jël vol di ñëw, ñu ne denc nañ.
De même que da ngay demaat di recevoir ay gan wala nga toog dem ci xabru bi. Comprendre Garga départ dem, moom tamit vraiment fekkewu ko, moom tamit duñu amul xaare li ma la wax, mais recevoir na ay gan moom tamit dem ci xabru bi ñaanal mère bi. Loolu lañ ci amoon. Ndax man moom bëgg naa mère bëgg boo xamante ne su ma demoon moom, su ma fekkoon foofu balaa ñu ko denc dinañ daj lu ne, parce que boobaa sax naa ne c'est pas naturel, ay autopsie yi kenn xamul. Mais gis nga Yàlla nu mu ko dogalee, ñu ngi de génn àdduna guddi laytul xadri ñu denc ko. Amaana man su ma fekkoon sax duñ ko denc, peut-être duñ ko denc moment boobu noonu. Non si, parce que ku nekk ak dimension bu mu toll wala demee quoi.
Nan la ko
Mu nekkoon lu metti. Non, dama tëdd nii di nelaw, ñoom Papis Touré ak ñoom Malick Diko som boy maa ngi romb gis ñi naan oh oh oh, ñii di ma xoolaat, may nelaw mais maa ngi jóg maanaam man am na lu xew de. Ñu ne wuyu téléphone téléphone ñu seen waa kër ñu woo depuis sànq rek, sama fit bi na rës, xam ne jàmm amul. Billaay te Tafa Ngom moom xam nga ne moom moo nekk Italie, moom sadik la, moom mooy déclarer nouvelle yi, moom yoonam nekku ci, moo ma ko wax quoi. Affaire métti, affaire bi nag daf ma jàppoon quoi, jàpp na ma ba nga xamante ne vraiment mën naa ne sama dund bi dama ko xaajun mel ni ku ma xaaj. Mais après ma toog benn jour, parce que su ma tiimee lekk damay xiif, mais damay bëgg a lekk, mais lekk bi du ma la lekkee dugg quoi. Affaire bi métti nag. Mais ba jékki-jékki benn jour ñu mel dañ ma ne dañ ma jox ñaari option. Xëy na loolu nag ku sa waajur dund mënoo ko xam quoi. Ñu ne ma genre da ngay misère mère bi ba topp ko lu yàgg, du ci diir bu gàtt quoi, wala wa ilaa mu jox la motivation sa àdduna nga nekk guerrier quoi. Yaay xool nag un des deux, parce que ki génne àdduna am na noo koy kiiwee rek, am na noo koy kiiwee rek, doo leen rawante lu yàgg. Waaw, kaa yi bëri ñu fi waaw.
Nga toog gérer.
Waaw, ma toog gérer, xam ne lii la Yàlla dogal. Tamit comme yar naa njaboot aussi, war naa tette njaboot gi ba si kanam, loolu la rek. Mais lu metti la woon daal. Vraiment.
Bi nga ñibbisee noo def?
Ñu bisee Yàlla xam na ne Lamine ci aéroport bi laa jógee wàcc armée yi. Yaa ngi may dégg ma xam aéroport yi laa jógee ak say valise yëpp dem ci armée direct, jaaruma kër ga ndax mënu moon gëm affaire bi. Il faut dem ba tiim bàmmeel bi soo ko xam ne ñii lay demee.
Boo doon ñëw moo la doon gàttal.
Waaw, wallaahi.
Kon bàyyi na vide.
Non, du doy waar. Ba ñëwee ba dugg ci kër gis néeg bi vide, yooyu yëpp nga xam ne way àdduna daal dafa yee. Moo tax chaque jour ma naan ñi seen waajur des si, Yàlla na Yàlla may na gudd fan ak wér gu yaram. Billaahi, parce que waajur am na solo si doomu aadama quoi.
Kon am na lu loolu am na lu mu wàññi ci sa préparation sa diggante ak Ada Fass.
Ah mais bien sûr, loolu neexul tamit, neexul, loolu neexul.
Parce que gis nañ Zoss bi ngay soog a dem États-Unis noonu, ñu gis ay vidéo ñu ni Zoss ne lii bu ci continuer moom.
Lamine, non, moo tax xam nga mënoo expliquer, parce que bëri loo xamante ne su ma ko waxee rek day mel ni du yëfu jàmbaar, ndax combat bi maa jël taxaw ma ne combat jàmbaar yi la, combat militaire yi la, combat Baye Fall maa ko wax. Kon lu métti mais da ngay def yëfu Baye Fall ak fi militaire, xam nga baax, yëfu Baye Fall ak fi militaire ngay def. Mooy maire bi gaañ na, moo continuer, accidenté na, moo continuer, moo dugg stade ñu dóor ma barre de fer ba nii nii su may entraîné sama épaule bi day metti ak Yàlla métti xam na loolu. Di devant CNG ñu koy gis yëpp ma continuer. Def naa malaise deux fois balaa combat bi, barki Alxuraanu Karim, si avant combat bi, quelques semaines avant combat ak veille combat bi. Billahi wallahi wa taala, bañ naan kii tout presque pare na, ma jógaat. Te noonu laa dem bëri jee. 4 heures du matin laa tëdd, la asafula, 4 heures du matin bi ma jógee Dalal Jàmm, maa ngi jógee Dalal Jàmm, guddi gi yëpp neloo ma, mais Dalal Jàmm ñu ma libéré 4 heures, scanner am na ñoom bi rajo yi génne lañ dem di yàq der, dara dalu ko. Billahi wax leen neex, mais bàyyi naa nag Yàlla. Bi rajo yi génne rek am ñoom ci lañ dem wax leen neex, mais scanner bi génn ba CNG jël scanner bi, ma dem fan docteur yi ne ma amoo droit bëri ji. Ma ne dafa dem certificat, ñu ne mun na def certificat médical, parce que ku ñu defee certificat médical dafa war a fekk ñoom ñu libéré la. Xam nga li ma ko baax, Mais bu ñu libéré ci la def certificat médical, mais libéré gu ñu bëgg a def certificat loolu mun nekk. Ma ne kon bàyyi ma dem bëri ji. Noonu laa enchaîné, nelaw ma wala déggal ma 24 heures ba midi.
Ba midi.
Ba midi ñëpp Waaye dégg ma la.
dina bëree. Parce que da nga def benn vidéo sax moo tax
Maa ko dajeeg Balla Diouf ci biir hôpital bi. Mi indi yaayam ndeysaan, xam naa yàlla na ko Yàlla defal wér moom tamit. Mu indi yaayam foofu. Yaa ngi dégg? Minu bi ne góor a soog woo ma. Ma ne ko booy, ma ne ko maa ngi def loo mën pour rek ci jox ci loxo docteur yi. Te docteur yi billaay ba léegi nii waa Fann dañ ma mere. Ñu ne risque yi sénégalais af, mais fii koo fi ku fi xoos sax si làmb ji du bëre. Man rek maa fi jël initiative bëre ci jour boobu pour sauver jour bi. Mais nag Yàlla xam na sacrifice yi ma defee ba bëre, Yàlla suñu ba xam na ko. Pourtant nag joué na sama carrière bi, joué na baax sama carrière. Mais bien sûr, parce que combat bi nekk lu mu waroon bëre, dama waroon jël sama temps la dem faju ji ba wér, dem mu ñëw bëre. Lamine, loolu moo logique. Boo bëggee dégg, loolu moo logique. Lamine, États-Unis gis nga photo yi may soo entraîné ni ma toll, ku ma jàpp dama lay damm. Booy faa sax yow ñeneen sos li ñu tiitoon yëpp mooy état mi indi xaañ bi, xaañ yëpp ñoo ko tey billaay, parce que xaañ boobu, weñ boobu dana sama kanam fu ma jëm.
Mais Zoss, est-ce que tamit bokk na ci yëfu responsable à 24 heures du combat nga di yokk ay moto yow tamit bay daanu?
Non, ñun yàgg nañ def loolu. Am man tamit balaa maa am ay oto ci moto laa njëkkee. Voilà, avant ma am moto dama doon dox. Ante dëgg. Voilà, dox foo bëgg a dem da nga dox wala nga jël rapide. Mais rapide am bi ma amee scooter, avant scooter Siao la am. Ay Siao am scooter sa waay. Scooter miin naa ko. Dama xëy mu ñi may tere scooter sax. Mais veille combat dafa yoo xamante ne ay urgence yoo xamante ne mais man F-150 laa yor. F-150 gis nga ko.
Gis naa ko.
Voilà, jeex na, moom laa indi si làmb ji. Léegi sama oto jox naa ko booy boobu dem nañ doom benn affaire bu ñu doon jëli caaro yi ci lañ ma kii wooyee paa boobu na ma yow da nga fàtte mënul laay sama fàtte rek moo sama benn bu yor histoire na ko ñu dem te boobu ñu ngi répété tous ba pare ma départ affaire yi dal ma.
Jour boobu dafa ngelaw aussi.
Dafa nga waaw, dafa ngelaw, ngelaw bu am doole. Xam naa loolu nag moo gën a kii parce que gisatu moon quoi. Après may coupé benn taxi nii, après daanu, heureusement jaaru suñu kaw, ndigg bi dal, xam nga.
Noonu la demee daal.
Noonu la demee mais.
Waaye xam naa ne de liñ leen xaañ bari na yow it xaañ ne xaañoon nañ la fi signature bi. Ah, daanu nga fi ci moto Garga Mbossé, xaañ nañ ko fi. Yéen dafa mel ni amuloon galaaj bu anti kii la.
Non, moom laa la ni xam nga dañ doon def loo xamante ne heure ma ñëw si làmb damay gaañu gaañu bu métti. Wala sama combat NC2 noonu la demee. Nga xool xam ne lii naturelul, ay lancette lu mel ni moom lañ dagg sama bëri lancette ñu def nii ba gars yi naan ay béy jël na takk, ma ne non non, c'est que buñ man xam naa.
Kon nag boobu loolu mystique.
Mooy yow mooy ma ñëwee bii place tamit gis nga sama loxo bi ni mu tolloon. Pël gis na ko, pël ñoom ñëpp bu ñu ñëwee ñoom kii Fatima yëpp dañ koy gis. Ñeneen dañuy nem ñi nii, ma ne ñi ni jaruñu werante fii jaruñu werante parce que fii li ñu gëm lañ gëm, ñu gëm gëmuñu ko. Voilà, Sadio Mané nii booy bu ndaw keroog la juddu, suñu raxaati rax la te mi ngi nii gisoo ko ama lu leen lañ koy wax, loolu rafetul. Il faut ñin ñi nekk nit. Mais nag da nga war a xam ne Yàlla dafa am ñoom dañ leen bind si àdduna bi ñuy wax rek ba seen heure dee jot ñu dee. Am ñoom dañ leen jund, dañ judd pour nekk dara. Donc ñii ñooñ noonu moo leen tere wax. Sew la dem toog yow nga def li nga war a def.
Solo mais wax naa la ko sànq, ma ne la coow li bari na instant bi jóge.
Booy bu jëm laaj ba.
Booy jóg laajte la parce que dañu foog ni yow yaa leen mën a yóbbu ci kaw, dañuy ñëw jàpp la, jaay la doole, daan la, peut-être loolu lañ yaakaar. Mais est-ce que Zoss tey war na fi nangu nekk escalier booy ku bëgg a yéeg rek di jaar ci moom?
Non, kenn mësul jaar ci man. Bul fàtte ne jëpp guy gi maa ngi doon may essence bu njëkk ba dama kaa daan. Yaa ngi daan naa booy yi bari ma ne jaar naa leen.
Jeex du jeex.
Du jeex. Donc kon ne fi du ma ne fi di lim, mais juste que dañu war a bàyyi bu benn booy jàllee rek ñi foo ñi ñu wax ay mag la wala affaire yooyu te bo Zarko gi nii daan booy. Mais looy dégg lan lañ war a wax? Mais waaye léegi dañu war beneen wëyi tey Zarko ñaan ko Yàlla bu ko booy daanoon lu ñuy wax Zarko mag la. Léegi mi ngi daan booy lu ñuy wax Zarko.
Moo leen man kay la ñuy wax chaque jour, loolu la ñuy wax moo man.
Léegi nañu bàyyi affaire xale la kon.
Affaire bi daal mu ngi ci Dépendre ci nit ki rek.
Mi ngi noonu. Mi ngi merci, hygiène de vie wu nit ki la dépendre. Donc booy yi ngi laaj, mais boo gisee booy yi ma laaj yu bëri dañuy coob nii pour wax pour am tur, ñii seeruñu, ñii dañuy wax pour am tur, ñii seeruñu.
Ñiy dem ci promoteur bi, keroog maay wax ak sama bureau Baye Ndiaye, mu am ko ñëw ne ko Zoss nee na temps lay laaj, te waxuma ko loolu. Xam nga mu am ay yàqatu combat, yàqatu. Boo ma nee da ngaa bëgg bëre, mais damay bëgg bëre. Mbër day bëgg bëre. Man na bëgg combat. Ban mbër moo ñaan Yàlla toog du bëre? Amul. Su ma sañoon ñu signé ma 4, 5 contrat, ma remplir ko. Yaa ngi dégg? Man bëre laa am, Lamine, aw ma leneen. Sama am naa leneen yiy dox, mais je veux dire que bëre moo tax ñu xam ma.
Mais sa retour dañu gis ni bëri nga ak Alioune Seye mu daan la, nga bëri ak Ada Fass mu daan la. Lan moo la manqué ba combat yooyu noonu nga ñàkk ko? Parce que retour tamit Zoss dafa war a saf sap.
Entourage. Am problème entourage. Am problème entourage parce que keroog boo dee ma loolu tey, bu ma amoon entourage bu mel ni équipe bu mag la. Du xam du ma bëri ji. Xam nga loolu. Fee yi tax ma bañ a bëri yëpp jour boobu mi ngi fi. Accident baak bañ a nelaw 24 heures, ñëwaat stade, ñu Yàlla joxaat la beneen affaire, mooy ñu dóor la fer, nga war a dem ñibbi, ñibbi woo. May na combat bi combat jàmbaar la, combat Baye Fall la, maa ko wax. Mu nit bay wax da ngay assumer ses responsabilités, noonu la. Man nag laay fa guerrier ma sonn, ñu bëri noonu lañ may wax, bàyyi laay fa guerrier, xam nga. Mais nit ku ne ak noonu la Yàlla bindee.
Waaw, dama laay fa guerrier bi la sonal.
Laay fa guerrier ma sonal, mais Loolu doxul, doxul.
Laay fa guerrier bi nag Zoss doxul de.
Léegi xam naa boo def ndànk damay jël, dama lay jël rek sama staff wala ma jël buzz. Yéen mën ngeen staff quoi.
Wala balaa muy fay.
Ma ne jël la wala jël buzz rek, ndax lamb bu waree taxaw dina taxaw bu soobee Yàlla.
Lamb bu waree taxaw. Voilà. Kan lañ Proposé nañ lay combat bi ma ci njëkk.
proposé combat yi? Attends, ñii dañuy yabaate quoi. Maa ngi xëy ñi def ay just samay affiche.
Waaw.
Ah, di yax ay diw ak diw. Sama benn combat taxawul.
Yaa ak Siteu bu Ngor dégg naa.
Taxawul, benn combat taxawul.
Ah, luy loolu?
Jubóo ma kenn, jubóo ma kenn, kenn ñi ma woo jubóo ma kenn.
Non, jubóo ak Petit.
Jubóo ma ak Petit, jubóo ma kenn, jëluma xaalis kenn.
Luy loolu Zoss?
Ah, maa ngi wax, ma ngi soog a jot ndax nekkuma Sénégal. Yow fi ma fekk ni du Sénégal.
Waaw.
Moo tax ñu mën a waxtaan. Donc jubóo ma kenn. Sénégal laay toog rek gis internet bi Zoss diggante diw ak diw ficelé. Aw ma combat, maa ngi nii.
Mais combat boobu bëgg nga ko?
Non, bañu ma benn combat. Bañu ma combat. Xeebu ma booy bi. Yaa ngi dégg? Mais li ma proposé arrangé wu ma. Man lu ma proposé ko parent damay bëre. Xanaa leen ko fii.
Léegi naa proposé nañ la 11 millions ko Zoss nga bañ yow.
11 millions day xaalis. Ah. Non, 11 millions pour Pour ñu xamul million la.
Fukki million ak benn. Waaw, pour ñun sama genre yi. Sama genre yi la de, 11 millions rek.
Petit kii, maanaam Petit rek Lamine. Nee naa la 2006 laa nekk, laa am njëkk am 20 millions, moom moo sama bopp nekk xale.
Waaw.
Kon maa million mii nante nañ chaque jour ma wax leen ko. 11 millions du xaalis, am na business yooyu def nii léegi da ngay am 11 millions. Promoteur bu mujjee woo loolu ma wax, mu ne sa saar yi neexu ñoo tëggal. Xam nga mbër bu sonn moo neex a tëggal, wala mbër boo xamante ne mi ngi ci ay kii, mais ñun wax dëgg Yàlla bu ñu fi nekkul investir suñ boobu ba léegi nag kenn ñuy investir, dañoo xamante dëgg.
Mais Zoss, da ngay jënd bee wala la ne yow boo amee combat?
Damay
jënd bee wala booy ñoo la bëggal seen bopp noonu rek, boo amee combat ñu ñëw, parce que gis nañ ni sa dernier combat da nga mobiliser.
Waaw, man sama xaalis boobu rek jënd naa 2 millions 500 billets bu ma kenn jàppalewul. Man ne man maa génnee sama xaalis jënd ko. Boo woowee waa jàmbaar ñu ngi may dégg. Bokkul ak yeneen yi may jënd, yi may yi gars yi ci soxna Aïda Saliou yi ñuy jàpp, ñeneen ñeneen yi ñu jàpp. Xam nga tey moo tax stade bi keroog ma ñëwee def fees tel tel tel. Keroog ndam rek laa waroon am. Nga xool beneen combat bi ni muy demee. Mais nag ñi ngi waajal yii di ñëw.
Yii di ñëw, Zoss, pour yow kan mooy potentiel adversaire bi? Kan nga war a bëreel koo xamante ne sa morom la?
Non, xam nga tax du ma tudd ci nit, parce que dañ leen di may buzz quoi.
Sa morom quoi.
Non, non, garaawul. Aw ma ñoom ñëpp du seen morom.
Oui.
Mais du ma seen morom, ñu ma laa du ma seen morom. Ñi ma daan ñoom daanuñu leen.
Waaye nag garab ci kaw la.
Kan moo daan? Non, non, dafa naag. Kan moo fi daan ki ma daan? Ci booy yi balballu nii laa, kan moo daan ci ma daan? Kan moo fi daan ñi ma daan? Ñaar rek laa lay jox. Ah, daan leen yombul, muy Guy gi ak Boy Niang.
Waaw.
Bëgguma lim, dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Ñaar ñooñu rek mun la, mënoo leen daan, daan mënoo leen daan, daan yomb. Parce que ay jàmbaar lañu, ay borom fit lañu, ay borom jom lañu. Yaa ngi dégg? Voilà. Kon nag booy yi di lappi lappi nii, man ñëw ma tudd Zoss rek nii de, daa am lu ma def, daa am lu ma liggéey sama carrière.
Mais Siteu bu Ngor de moo fi nekk di lapp-lapp.
Non, kooku moom màggagul quoi, parce que màggagul mooy cachet bi màggagul, détails yi bari na te man dugguma ci ay détails quoi.
Sa combat ak Moussa Ndoye doon naa ko fi dégg ba combat bi dañu waxoon.
Non, Moussa Ndoye tapet la.
Non, tapet Moussa Ndoye Moussa Ndoye lu muy ragal tamit bàyyi leen loolu.
Tapet la, billaay. Tapet la. Dama am benn gaan buñ naan, bëgguma ci woon wax sax, mais wax bu jot da ngay wax. Benn waay buñ naan jum waa ju baax ndeysaan, dañ doon dégg dama ne xaritu Moussa Ndoye la affaire yooyu. Benn jour mu passe ma ko téléphone, te ñun mbër yi ay nit lañ, war nañ mën a déggante, nekk ay nit. Tey Moussa Ndoye bu taxee ne wax ay waxu combat, ay bu ma dama ko doon woo, ay di wax naan ay maa ko woo téléphone. Dama lay circonstance ma demee, nee naa la benn waay bu ñu naan jum, waa ju cool ndeysaan, ku baax xam nga, parce que bu dul dara tamit ay doomu aadama lañ, war nañ mën di waxtaan affaire yooyu noonu noonu rek la. Donc jum paas ma ko ne moom gaynam la kër, ma ne ko effectivement jum nekk ku baax. Ba benn jour mu paas ma ko téléphone, xamante échange ay numéro, yëfu nit daal, comme promoteur ni muy def mbëri tam war a mën déggante. Loolu rek la man doo war sax déggante ay mbër. Mais une fois ma gis mu toog di wax ay Zoss may woo ay bës, ay dama bëggoon combat, mais man aw ma combat. Ñaata combat laa am ci kawam? Am naa ñaari combat ci kawam, moom mi ngi année blanche. Kon kooku ban lan la mën a yokkal? Ba ñu bëre bëriwul, ñi ma daan daanu leen. Yaa ngi dégg? Mais nit da ngay nekk góor yàlla quoi.
Mais yéen ñaar bëggante ngeen, lan moo la tere, lan moo leen tere bëre?
Non, dafa am benn jour gars yi def benn vidéo Instagram, comprendre, di yàq xelu promoteur yi quoi. Combat bi taxoon na ba pare. Voilà, def benn vidéo Instagram di wax naan woy combat bi du combat. Combat wante ne ñit ñi, combat wante ne àdduna ma koy coow, combat bi chaque jour nga dégg ko. Ñun daf may woo téléphone ndax combat taxawagul. Ñun ñi sax ñun jaaxal, ñun sax dañu jaaxal la moo tax combat bi taxul ba léegi. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu la rek, comprendre nga? Mais du ma waxaat ci moom, aw ma lu ma wax ci moom. Mbër la may mbër, daf ma dëkk ñaari yoon ci plateau Gaston Production, c'est la 2STV, mu ñëw stade mu dëkk muy deux fois. Promoteur seet si ma ne leen moo ko teree neex, parce que boo ma dëkkee ñu war a mën a bëri dañuy bëri. Mais gis naa ne ragal la, parce que bu du woon ragal moom dina am beneen façon bu ma laajee wala beneen façon bi mu doxalee pour combat bi. Mais Moussa Ndoye mu ne ko Moussa ñemewul, moom xam na ne ñemewul sax, moom xam na ne sax ñemewu ma.
Moussa Ndoye nag lu muy ragal ci yow nag gisuma ko.
Maa Moussa Ndoye tapet la, loolu maa la ko wax, te li mu wax dina coûter cher.
Nu ngi koy coûter cher, da nga koy ko xeex ak moom.
Non, dama xam ne coûter cher rek, yoo xam ne ko xeex.
Yooyu xewi na de, yi nga doon def ay ñëw stade di xeex fii, ña la doon sonn sax nekkatuñ.
Daa xamul si ki muy mbalak rek ku muy dugg. Moo du ma booy kenn de, loolu laa gën a bañ fii yi muy def nii, yow feeg la quoi, góor yàlla du geeb loolu.
Dégg naa sa combat ak Mbaye Gouy Gui, Assane Ndiaye Baol Production bëgg na ko.
Non, ñooñu seeruñu, seerul.
Seerul Mbaye Gouy.
Mbaye Gouy seerul, mais Ada Fass moo leen gën a cher.
Ah, ba ci la.
Eh, dañuy waxante dëgg rek, Ada Fass moo gën a cher booy yi.
Mbaye Gouy kay instant bi kenn gënu ko seer sax, sàpp la def ci làmb.
Barke alxuraan, Ada Fass gën a cher, mais Ada Fass dañoo génnee xaalis bi taal teg ko ci taal bi ñu bëri.
Mbaye Gouy Gui, Assane Ndiaye mën na génne xaalis bi wax tal le 20 ans de Baol Production.
Seeru koy seerul, man kay xam nga li ma la wax, parce que woo nañ ma, propose ma, seeruñu. Ah, mbëri weccet yooyu naa bëri ak ñoom. Ah, gars yi amuñu xaalis, dañuy sóob.
Kon kan ngay bëree sos? Foog nga wax ñu ki ngay bëreel quand même.
Kan? Non, bañu man ko jow ma la, aw ma problème adversaire, problème mu cachet la am. Am na combat ne man événement lay bëre, comprendre nga? Sànni ma xew Assane Ndiaye na sama doom ndey la, du moom sax. Yow macha Allah, yow yàlla yàlla defal cat. Saa yaram bay tàng rek.
Mais les 20 ans de Baol bëgg nga koo bëre. Bu amee adversaire.
Ama tax loolu dama bokk ci Bawol bool yi, ndax mënoo wax ne séeréer nekk si tund boobu te bokkoo Bawol. Yaa ngi dégg Tapha Tine boo waxee nga xam ne kii accent séeréer la yor. Kon dama bokk Bawol te ndax ko loolu dama si bokk, te loolu dama si bëre sax, soo bëre sax naa si bàkku. Waaw, ndax man Bawol daf ma neex. Waaw, di bëriwaat ak doomu Bawol day neex.
Zoss, ñen ñooy sa génération ci làmb?
Sama génération, Balla Diouf, Boy Sey, Bass Seras ñoo nekkoon sama génération.
Ah.
Te ñooñu kii nañ.
Ñooñu nga duggandool ci làmb?
Ñu ñaa duggandool, ñeneen ñi ñëpp dama leen fekk.
Mais ñu tee làmb ji nii, ñoom ñoo la fekk ci làmb, ay Modou Lo, Balla Gaye, Tapha Tine.
Fekk Balla Gaye, Tapha Tine, waaw, ñoo ñoom fekk.
Lan moo tax bëre woo ak Balla Gaye?
Ñi tey làmb ji, Eumeu Sène ci la, fii laa ko fekk, Bombardier fii ci la, fii laa ko fekk, Gris Bordeaux ci la, ci laa ko fekk. Déet Lamine, man doo mag de.
Doo mag, mais lan moo tax bëre woo ak Balla Gaye te ñu gis yéen ñaar, ah, Balla Gaye cëfër cëfër bi mu amoon, neexal bi muy def, yow tamit même chose, gis nañ ni sax demoon ngeen ba ñu wax ne am ngeen ay relation, mais lan moo tax bëre woo leen?
Supporter la, sama fans la moo tax.
Balla Gaye sa fans la. Moo la wax sa fans la.
Laaj ko. Doo sama fans. Fans la, supporter la, doo bëri sa mbër. Gis naa nga ne mu conseillé Ada Fass.
Non, conseil yu ko de, Balla sa waay la.
Dégg naa Ada di ko remercier.
Ada day wax rek Ada, mais xam nga Ada dafa bëgg Balla parce que tamit ah Ada dafa bëgg Balla parce que Balla booy xool génération bi nag ñoom ñëpp ko bëgg, nouvelle génération.
Déedéet, déedéet, moom la de, moo ko def de.
Ah.
Ko def de, day déconné quoi booy boobu. Mais sama waay la nag, garaaw.
Yéen ñaar est-ce que mosu leen fox du ngeen bëre sax temps boobu?
Waaw, non, sama waay la.
Da ngeen bokkoon ay xarit wala?
Waaw, yàgg nañ bokk xarit kay.
Modou xarañ loolu mi ngi lëmbe làmb ji moom saraka ji.
Ah, mooy le roi kay. Lu ko neex def. Mooy bëre bu neex jël congé.
Reprendre na entraînement yi de xam nga.
Waaw, mais da mooy ma ne mooy bëre bu neex bu jël congé laa wax.
Ah mais c'est normal.
Moom rek laa gis congé. Congé en pleine saison.
Waaw. Ah loolu àndoo ci.
Non, ànd naa ci kay, mais dafa neex laa wax. Te ah naa benn jour ma jël congé comme ñëpp. Mais day fekk ma tegalee victoire nag.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla tegalee victoire quoi, sonn naa trop. Gëj naa toog plateau.
Li mu am moom lan moo ko may moom Modou Lo li mu am?
Modou Lo yar musul manqué yar. Je dis vrai, du tontu. Te wax na dëgg, kilifa du tontu. Nekkul ci détail, donc mos a gis mu détail du tontu. Voilà, lu may def nii sax affaire mbër ak mbër la. Mais pour tontu nii bis benn waa ji wax ni gis ko topp naan ko nii di ko xas di ko xas di ko xas. Jékki-jékki wala bu taxaw di ko tagg te ba léegi waxul. Loolu champion dëgg moo koy def. Du tontu.
Victoire bi mu am ci Boy Niang am ko ci Ama Baldé bett na la ci moom?
Non, bettu ma. Bettu ma, boo ko xamul lay bett, mais mënumaa bett. Parce que yàgg naa daan champion duñ na gulet. Donc victoire bu mérité la, bu mu mën a def la, yooyu mënumaa jàng, mënumaa jaaxal. Juste que rek def na entraînement bu ko bu jaar yoon, physique ne physique bu jaar yoon, ñëw bëre ko daan ko, surtout. La vie est belle. Yàgg naa leen wax ne affaire takk galaay yi da lay sonal rek. Yenn saa yi damay bëgg a bañ a kii rek moo tax ma doon takk affaire bu ndaw bi nii fii wala takk benn affaire fii nii pour bañ a nit ñi kii day saboter combat bi waaw.
Kon yow mosoo daane mbër gàllaaj?
Moo ban gàllaaj kii Issa Pouye dara dara takku ma ko woon comme ni ma def ni laa defoon yàgg lool. Mais bi mu def nag moo gën a spécial aussi, rafet na te et puis ngem bi dafa rafet, dafa couleur bi dafa nice.
Zone bi mbër mos na laa daan ci gàllaaj?
Waaw.
Kan la?
Non, ba tàyyi nag parce que da ngay veille bi souvent ngay absenté quoi, am ay retard, ay perte ay réflexe quoi, da ngay ñibbi fàtte ay gàllaaj ñiy daw ñëw dara du mat daal.
Mais loolu est-ce que du pression rek?
Non, du pression, ça n'a rien à voir parce que booy daan aussi lépp day nekk ci règle quoi, en règle.
Lépp a yomb quoi.
Waaw, lépp a yomb quoi. Mais nag Lamine, loolu mooy àdduna quoi. Fii nañu calculer la ay daan daan ay KO. Non, man luy KO, damay KO parce que yaa xeex, ku xeex mooy KO, dóor lu ku nga nelaw. Ñaata champion du monde lañ ko def?
Du jeex.
Man maa xam waxoo ci, man maa ci wax. Parce que ñun loolu suñu liggéey la. Kenn du fekk maçon gayan Lamine Tamba entrepreneuriat ñëw naan da nga koy dóor KO, da la yóbbu police tëj la. Ñun ñooy liggéey. Voilà, di bëggee ba sama waa ji Kalso. Waaw, Kalso moom vraiment sama boy la, vraiment ñu ngi jàpp si combat bi baax a baax.
Dañu gis mbëri souvent ñu ci ëpp bu ñu génnee Sénégal ñëw fu mel ni Gambie wala feneen, entraînement moo leen di yóbbu. Yow entraînement moo la andi Gambie wala da nga ñëw pour boulot?
Non, dañuy tere yow yaa ngi fekk ñuy liggéey kay. Fi entraînement ma fi am sérieux bu mat moo fi am. Fi gars yi dañuy liggéey sérieux, entraîné. Boo xoolee Zarko yu ci bëri fii lay ñëw entraîné si. Comprendre nga, gars yi bëri fii lay ñëw entraîné si. Tax sax entraînement yi jeex na, maa ngi ñëw ñibbi nii. Donc dafa am yoo xamante ne rek souvent nga làqu ci ay salle fii liggéey ko. Xam ñoom da nga làqu ci ay coach yoo xamante ne ñoom ngay mën a entraîner fii c'est tout. Ñu dañuy jóge fii dañuy dem fu ne, du Amérique lay ñëw, dem États-Unis, dem feneen entraîner ji. Mu toll nii rek am na yenn dëkk yi may woo pour yokkaat expérience bi parce que coach yi dañuy xool yenn saa yi rek benn affaire rek na ñëwal ñu modifié waat la ci yow te effectivement boo ñëwee dañ ciy avantage.
Zoss, lan nga gën a regretter ci sa carrière?
Li ma gën a regretter sama carrière mooy bëri na nag, bëri na quoi, parce que manqué entourage te bëreewu ma te di bëree dafa metti quoi.
Metti na, nekk na lu metti ci man. Ci ay regret la bokk quoi. Ci ay yoo xamante ne war nga ko, waroo ko def, nga def ko. Loolu yëpp ay regret la quoi.
Nga def ko mu yàqal.
Waaw. Te nga waroon toog jël sa temps, xam nga, def ko quoi. Dafa soof quoi. Parce que mënootoo arrière jour yi, mënootoo, xam nga, def loo xamante ne, tu vois, dafa metti quoi. Te ñaan Yàlla aussi Sénégal yàlla na fa jàmm am, nit ñi dal ci jàmm.
Mais est-ce que Zoss yomb nga yilif tamit, yomb nga yilif? Est-ce que nangu nga ku la yilif?
Waaw, mais bien sûr, man damay déglu xale sax. Moom Yàlla da ko si moom, c'est que souvent da ngay ànd ak ñoom ay opportuniste lañ. Maanaam ama parce que amoon naa sama combat ba Seras bi may door ma daanu. Boobu ma doon jaay, ki ma doon jaay ñoo doon ànd. Parce que Yàlla da koy yëgati chaque combat dañuy dem jox ko cachet. Cachet dañuy génnee cachet nii jox ko, ne ko galaaj bi ngay jox Zoss pour daa mu daanu. Te da koy dugal ci butéel yi. Yooyu ci manque entourage la bokk. Voilà. Moo tax boo xoolee ba léegi benn entourage bi ma waxee entourage mooy du benn nit bu fa nekk nii wala ñaar nit. Entourage dafa war a bëri. Ñuy waxee fi, ñuy waxee fi, mais léegi da ngay wét tuuti. Yaa ngi dégg bi fi Mbaye Fadia demee Thié, xam nga Doudou Faye, xam nga gars yi bu ñu demee ba léegi nga gis ne affaire bi day xaw a yolom. Ba ñëw ay dof la noonu yoo xam ne dañuy taxaw ne la lii mooy am. Boo bañee da ngeen di xeex. Wala dëggal ma seede Yàlla. Boo bañee da ngeen di xeex. Xam nga du la ko jaral. Da ngeen di xeex dóorante. Boobu dañu dofoon, dañuy xeex suñu biir. Dañuy am signature sax war a xeex ak adversaire yi waa camp di xeex suñu biir.
Zoss, naa la laaj nag question boo xamante ne peut-être sax bu ma la laajee tam nga sa bopp ngay wax, mais dama bëgg nga tontu ma rek ci honnêteté. Kan moo dàq bëre ci làmb ji selon yow?
Lamine, Lamine, man gisuma ko ma dàq bëre. Non, dañuy waxtaan dëggantaan. Barke alxuraanu karim, naa la invité contact. Gisuma ko ma dàq bëre. Mais actuellement nii nii nii, Modou Lo mooy roi des arènes, te dañ ko bàyyi mu dàq bëre rek. Parce que Waaw, mais d'accord, mais loolu moo am, moom mooy roi bi, dañ koy bàyyi mu dàq bëre.
Roi des arènes, est-ce que tax na nga dàq bëre? Modou Lo ak Balla Gaye, ku dàq bëre? Ndoxtu bëre, kan moo ko?
Non, non, mënu ko dàq bëre parce que kii moo daan, Balla Gaye moo daan. Loolu tamit da ngay bàyyi Balla Gaye mu dàq bëre foofu. Ay constat lay joxe rek. Mais nii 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 yow mënoo ñël fii naan diw moo dàq bëre te Modou Lo ne fi jël affaire bi.
Yaa ak Balla Gaye, ku dàq bëre?
Man.
Noo dàq bëre Balla?
Ah?
Noo ko dàq bëre?
Bëre. Moo xam rek.
Balla, gars yi neen fu mu jàpp mu jeex.
Non, ban jàpp mu jeex?
Balla Gaye bu nekk à 100 % wala 80 %.
Maa ko dàq, mën naa ko may tànk sax.
Da ngaa yeb Balla nag. Sa copain la moo tax. Mook Tapha Tine, tension bi commencé na diggante mook Tapha Tine, am na fu ñu jaaroon. Balla Gaye instant bi dem nëbbutu INSEPS, Tapha Tine Côte d'Ivoire. Combat boobu lan nga ciy xaar?
Combat bu neex la parce que revanche la. Revanche la. Balla Gaye daanoon na ko. Donc actuellement Tapha Tine aussi doful, xam na lu koy xaar. Xam nga war na am motivation bu bëre, nekkaat nu mu nekkoon, n'est-ce pas? Mais bu fàtte na Balla Gaye tamit combat bu mu jël sérieux, gis nga ni mu ciy def. Ñaata combat la jël, demul INSEPS, demul fenn. Voilà, dem na liggéey. Donc combat la de, combat bu neex la. Ah waaw, mu toll nii ku nekk dem nga fi nga yaakaar. Ku ne dem nga fi nga yaakaar. Ñëw samp rek moo ci des, mayante ko. Waaw, wow, mu saf sap.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, mon ami. Looy tàggatoo?
Waaye di kontaanaat ci yow rek, Lamine. Jëla wax, ñu ngi lay ñaan nga def ay vidéo live Instagram. Parce que ñi nii dañ la ciy soxla aussi, ne la kaa ñu liggéey ci boobu ba léegi tamit, Lamine. Leen ñëw ñu def ay live di ci waxtaan, di waxtaan, waxtaan. Am loo xamante ne parole la. Lii sud la ñi ñuy wax, mais am loo xamante ne ñaan nit ñoo koy échanger. Te loolu mënoo ko def fii nii. Tu comprends? Donc foofu lañ ko soxlaa. Voilà, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di wax ne incha Allah adversaire bi ma jox rek, Zoss pare na pour bëre ak moom. Ñi ngi entraîné te bii di ñëw bu soobee Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.